Mbokk yi, di leen nuyu bu baax a baax, amati rek mbégte ci ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk rek ci seen fait divers yi nga xamante ni dañ leen koy toppal bis bu nekk. Tey nag ñu dem ci diwaanu Tivaouane, wax fa mbir mu doy waar wa nga xamante ni foofu la daal di am. Mu di ab benn commerçant bu nga xamante ni moom daanaka bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi, liggéey ba wàcc ñëw waxtuy 3 heures du matin, ay samba boy yu nga xamante ni ci xayma toll nañ ci 10 wala lu ko ëpp ñoo fa ñëw, daa di koy itam nag songu këram, jël fa benn sac bu am xaalis, waaye tamit itam yóbbu otoom ba itam nag mbokk yi ay itam daal jéeyu bëre bëri daal di ci am. Ci faram fàcce boobu nag mbokk yi, mi ngi am ci dimanche bii nga xamante ni moom lañu wees guddi dimanche jàpp altine, waxtuy 3 heures du matin jëm 4 heures du matin. Moom nag ci maanaam li nga xamante ni daal loolu la ñu expliqué, dafa am sax ay nit yu nga xamante ni ñoo ñëkk def descente foofu, nit yoo xamante ni nag kenn mënu leen a xàmmee, mais daal ci description yi nga xamante ni moom commerçant bi ñu agressé wax na ko daal, nee na ñooñu daanaka boo xoolee làkkuñu olof mais pël lañ doon làkk. Waaye tamit ñu encagoulé wu ba nga xamante ni ñoom tey jii buñ jàkkaarloowee ak yow seen bët dong mooy feeñ, waaye itam nag doo gis seen kanam, doo xàmmee seen jëmm. Ci taxawaay itam nag ñu nekk ay nit yu nga xamante ni xaw nañoo am taxawaay tuuti, am doole. Ci loolu nag mbokk yi, nee na ñoom daal buñ defee seen descente ci kër gi ñu dugg, dañoo njëkk a fëgg benn néeg bu nga xamante ni ay xale dong ñoo fa nekk, maanaam xale yu xaw a dëgër tuuti. Ñu jël ci benn xale laaj ko ne ko won ñu sa néegu patron. Xale boobu nag nee nañu ci biir itam ni kër gi bindoo, mu dugg ci escalier yi cëppeelu daal di daw. Xam nga yenn saay bu la ti jàppee, boo gisee ay xeetu nit yoo xamante ni mosoo leen gis, ñi yor ay ngànnaay, yor fetal, yor jaas, yor ay marto, kon yow itam nag lépp lu la sa xel may rek pour nga def ko, pour nga mën a rëcc itam nag da nga koy def. Loolu moo tax xale bi daal bi nga xamante ni njëkk nañ ko attaqué ne ko won ñu sa néegu patron, moom dafa tëb daal di daw. Ñoom itam après nag nee na ñu daaw ñu ñëw ci biir kër gi nga xamante ni fa la commerçant bi dëkk, ñu fëgg véranda bi dajji ko. Bi ñu dajjee véranda bi nag nee nañu ci nag la ñëw xëccoog ñoom buntu néegam, ñu bif ko mu daanu, yëkkati ko ba ci digg lalam ne ko ana caabi oto bi. Mu won leen caabi oto bi ne leen mu ngi nii ci bopp lal bi, waaye tamit ñu laaj ko xaalis, mu ne leen fii amul xaalis. Ni ñuy xëccoowee ak moom nag di itam nag pour bëgg a forcer, xam nga yenn saa nag ñoom ñi nga xamante ne nag ñoo di samba boo yi, bu ñu ñëwee ala kulli alin dinañ la xoqatal façon xoqatal boo xamante ni daal par force dig leen itam nag defal lu ñu bëgg. Ci noonu mbokk yi, ñoom ñu ñëw itam nag daal di wane rek la nga xamante ni moom moo di seen engagement, dóor ko marteau 5 kilos ci diggu bopp. Kon moom commerçant bi nee na marteau 5 kilos lañ ko dóor ci diggu bopp. Biñ ko dóoree itam nag mu mel ni koo xamante ni daal dafa perdre contrôle, xaw a janaxe, ci nag la tëddee ci lal bi. Xam nga ñoom bu ñu ñëwee ci nekk commerçant bi nag yaakaar ni foofu la xaalis bi nekk, kon à tout moment kon ñoom itam dañuy fexe daal di vigilant. Ci noonu mbokk yi, ñu daal di koy itam nag jël moom commerçant bi, daal di koy buux ci lal bi, bàyyi ko dem génn. Bi ñu génnee encore nag fëgg beneen néeg nag, ndeke nag néeg boobu ñu dugg foofu la rakk commerçant bi daal di nekk. Biñ ko fëggee ba ibbi bunt bi, ka nga xamante ne nag moo nekkoon ci néeg bi daal di génn joole ak ñoom daal di daw. Xam nga bu dee maanaam wàllum rey moom ala kulli alin li ngay def rek moo di génn daw. Bi ñu dawee nag après par la suite mbokk yi, nee nañu nag moom ci lañ laaj soxnaam moom mi ñu fekk ci biir néeg boobu, deuxième néeg bi, ne ko ana sac bi am xaalis. Ci nag lañ leen joxoñ armoire bi, ñu ñëw bif buntu armoire bi, ñu daal di itam jël la nga xamante ni nag moom moo di sac bu ñuul bi ci nekkoon. Bi ñu defee loolu ba pare nag mbokk yi, xam nga yu mel nii boo amee ak arme yi nga xamante ni dañ koy am, ñoom samba boy yi, au lieu que nag ñu génn, mais dañoo dóor fetal ñaari fetal ci bunt bi. Loolu nag li muy wone moo di nag képp koo xamante ni tey jii kat yaa ngi jéem a songu, na nga xam ni kat ñun dañoo yor arme. Donte nag jot ñoo gaañ deuxième personne bi daal, Mais première personne bi moom mooy ki nga xamante ni moo di commerçant bi dëkk ca Kër Ndiobo, moom dañ koo dóor marto 5 kilos ci diggu bopp bi. Mooy bande yooyu ngeen di gis ci diggu bopp bi itam nag ak itam tuuti neewi neewi bi ngeen gis ci kanam bi noonu. Ndax sax bu ngeen gisee ni muy xoolee ngeen xam ni kii dafa son tellement choc bi ni mu mel. Bi ñu defee loolu nag ñoom Samba Boy nag, te instant boobu sax ci xibaar yi ñu jot ne nañu amoon na ñenn ci dëkkandoo yi itam nag ñoom ñu ngi doon jéem a ñëw pour sauver ñooñu, waaye nag ñoom dañoo encercler woon kër gi yor seen fetal. Ba sax am na seen benn dëkkandoo bu nga xamante ni jéem naa ñëwoon pour itam nag dimbali ay dëkkandoom, waaye bi ñu soxee ñaari bal ci jaww ji nag la dugaat biir néegam. Xam nga tey jii boo gisee danger mu wóor la ne kat ñii ay samba boy lañu, mu wóor la ne que itam kon samba boy yi boo ñëwee maanaam boo jéemee riposte tuuti ñu rey la, kon doo ci mën dara. Noonu nag mbokk yi bi nga xamante ni daal ñoom jël nañu saagu xaalis bi ñu doon wër ñu jël ko, waaye tamit yóbbu oto commerçant bi nga xamante ni daal dañ ko daal di yóbbu ab oto bu weex. Bi ñu yóbbee oto bu weex bi itam nag mbokk yi noonu la ñu dawee ñoom samba boy yi, comme nga def nañ li ñu doon def ci nag la ña nga xamante ni ñoo di dëkkandoo yi nag commencé ñoo ndànk par ndànk di constater xool lan moo xew. Yu xoo yi commencé, xam nga nag mbokk yi fu cambriolage am, fu agression am moom foofu mbokk yi ñëpp kenn kenn sa xel du dal, da ngay xam ni rek lii kon daal musiba la. Waaye daal ak lu mënti am daal ni ñu décrire ña nga xamante ni daal ñoom ñoo di samba boy daal ñoom ëpp nañu 10 nit. Te dafa mel ni sax ñoom bu ñu ñëw ànd nañ seen oto, ndax yenn saay seen agression yi dafay xaw a nduroo. Boo xoolee ñoom dañuy yor seen ay pick-up yoo xamante ni daal mbokk yi ci la ñuy daal di yéeg daal di ñëw def li ñuy def. Bu dee am na aussi leneen lu ñu mën a yóbbaale ñu yóbbaale ko. Bi ñu defee seen ñaawteef yooyu par nag mbokk yi nee nañu ci nag la ñu jël oto bu weex commerçant bi daal di daw. Oto bi sax ñoo ngi ñuy xamal ni que gis nañ ko ci diwaanu Njaasaan ak ay gox goxaat yi nga xamante ni daal ñoo ko wër. Foofu lañ sànni oto yi ñoom samba boy yi. Waaye aussi biñ ko fa sàndee itam nag bi ñu ñëwee def constat wu oto boobu dañoo toj pare-brise bi, toj verre yi. Kon ñooñu kon daanaka rek xam naa dañ doon bañ ànd ak oto bi ñu déclaré leen pour ñu mën leen jàpp. Bi loolu amee itam nag moom mi nga xamante ni moo jëlee ay gaañu gaañu ci lañ ko jëlee waxtu yi 4 heures du matin jëm 5 heures ñu yóbbu ko hôpital Mame Abdou Aziz Dabakh bu Tivaouane. Biñ ko fa yóbbee itam nag amal ko ay soins ba bët xaw a set tuuti nag mu soog a ñibbisiwaat këram. Waaye tamit police ñëw na amal ab perquisition ci biir kër bi nga xamante ni foofu la mbir mi am, maanaam daal ñëw amal ay enquête xool def constat xool bu baax a baax daal naka la mbir yi mën a demee. Waaye daal ak lu mënti am moom waa ji bi nga ko laajee ba xam ñi dañ laa xam peut-être nag nduru na ak ñu nga xamante ni dañ koo xam, ndax tey jii ku ñëw ne la ana saagu xaalis bi, ku ñëw ne la nag ana caabi oto bi ne kon kooku ak lu mënti am daal nekk na koo xamante ni boo xoolee ba ci biir daf lay jàng soog laa attaqué. Kon dafa itam nag mel ni daal ay cas similaires yu nga xamante ni xewoon na fi ci ay fan ci ginnaaw wala ay weer ci ginnaaw ci diwaanu Thiès kaay lu mel noonu moo fi amoon. Boroom kër ga ñu attaqué woon laaj ko ana xaalis bi, noonu itam nag mbokk yi lañ ko dooree jaas ci digg bopp, am ci doon sax benn pa boo xamante ne moom itam daal jaas lañ ko door ci digg bopp. Kon daal dafay mel daal ñoom bu ñu ñëwee ak seen gànnaay yi nga xamante ne dañ ko yor, muy jaasi, muy fital, muy marto, ñoom la plupart ñoom yooyu daal la ñuy itam nag gën a yor, yooyu itam nag la ñuy gën a dëkkoo mbokk yi. Kon daal loolu daal moo nekk la nga xamante ni mbokk yi xew na ci diwaan Tivaouane, mu dollee ko aussi ci ay cas yu bëree bëri yu nga xamante ni dañ koy nemmeeku fii ci diwaanu Sénégal jamono bi diggante Thiès, Tivaouane, Dakar, Mbour ak itam nag dëkk dëkkaat yoo xamante ni ñoo nekk ci biir réew mi. Tout le temps dañuy gis naka nag ay samba boy yoo xamante ni bu ñu ñëwee daal dañuy itam nag def ab descente encagoulé wu, yor seen ay jaasi, yor seen ay fetal, yor seen ay marto. Te nag ñoom bu ñu ñëwee xam nañu bu baax a baax personne principale bi nga xamante ni moom la ñuy ciblé ngir mën a jël ci moom li nga xamante ni moom moo di ay jumtukaay wala nag alal bi nga xamante ni mooy tax a jóg mbokk yi. Mu nekk daal kon ab benn seen bu doy waar ca kër Ndiob ba ca diwaanu Tivaouane. Ak lu mënti am daal mbokk yi di xaarandi rek itam enquête yi nga xamante ni ñoom takk der yi ñu ngi koy amal, dolleekuwaat itam nag ci yeneen ci ay enquête yu nga xamante ni daal jamono yi mbokk yi fës na loolu ci biir réew mi ci ay samba boy yu nga xamante ni daal mbokk yi saa yu ñëwee rek def ay ñaawteef moo leen tax a jóg. Te nag bu ñu ciblé daal ay nit yu nga xamante ni dañuy yëngatu Ci wàllum itam nag koom la ñuy gën a ciblé mbokk yi. Mi ngi noonu, masaw bu baax a baax askan wa nga xamante ni ñoom ñoo di waa Kër Ndiob ba, rawatina itam nag ka nga xamante ni daal moom la mbir mi dal ci kawam ak ay njabootam. Ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla mottali la nga xamante ni ñàkk na ko mbokk yi. Lii moo nekkoon tey seen fait divers du jour. Jërë ngeen jëf ci ànd yi mbokk yi.